Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 5 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 fan ci weeru juillet ci atum 2024. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sag topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana gis lu mu bëgg day wax: alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Saa yu masaana gis loo xam ne bëgg ko day wax: alhamdulillahi ala kulli xaal. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. An Aishata umul muminina qaalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida raa maa yuhibbu qaal: alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat, wa ida raa maa yakrahu qaal: alhamdulillahi ala kulli xaal. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili. Di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.